Ce matin. Li yëglekaay yi xëy tey ci aljuma ji, ñu ànd ci ak Alaaji Malick. Alaaji, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur ma nga woon ca Rabat, ca xolu procès bi amoon te 18 supporters sénégalais yi ñu daal di leen daan foofee ca Maroc. Nag ña nga fa nekk depuis finale CAN 2025 bi ba suñ jon yàllay tey. Moom L'Observateur mi ngi ñuy nettali audience bi nu mu demee, pression ba fa amoon. Waaye ci biir L'Observateur dinañ fa fekk turu ñëpp ñi nga xam ne bokk nañu ci, kenn ku nekk la ñu la daan, moo xam Omar Diawara, Ibrahima Baraye, Boubacar Diallo, Amadou Kadam, Saliou Diop. Liste bi mi ngi ci biir journal bi ak peine yi nga xam ne teg nañ leen ko. Kan mooy Nouri Ilas? Nouri Ilas nag benn franco algérien la, doomu France ak Algérie. Moom nag frère la, maanaam bu vidéo bu Lion yi, mooy ki nga xam ne mooy analyste vidéo yi, kii frère am la. Moom tamit mi ngi ci biir dossier bi. Maître Patrick Kabou am na ay confidence yu nga xam ni dénk na ko journal bi, ndax moom li nga xam ni moom la doon plaider ak moom la bëggoon mooy ñu neenal procédure bi. Waaye tamit démb bi verdict bi daanoo, supporteru lébu gi ca Tëngéej mer nañu ba futt, daal di taal ay pneu ci mbedd bi ngir wane seen naqar. Ñu ñëw ci li nga xam ni moom moo bëri coow jamono ji, muy dàq gi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dàq na ko Bassirou Kébé di DG SNHLM. Mu mel ni nag waa Pastef ñu ci bari dañoo song ki nga xam ne moo di président. Moom Diomaye nag mu mel ni wéet na lool digganteem ak waa Pastef. Ci wàllu Sénélec, ñoom nag fi mu nekk nii seen rendement doyul, perte yi bëri na lool. Sénélec nag bëreel na ay bor yuñ ko ameel, mu mel ni nag tempête financière, ndax 48,5 milliards de francs CFA moom lañ ko ameel ci bor ak 15 milliards perte yu nga xam ne war na ko dabu. Ñi nga xam ne nag ñoo ci gën a fës ci ñi ko ameel bor mooy ONAS, UCAD ak hôpital principal, naka noonu COUD ak Sénégal numérique. Ñu ñëw ci leneen, muy rek répression du 9 février ki ci université Cheikh Anta Diop. Ki nga xam ne nag mooy di soxna si joomam, mooy ki ñu daal di rek yàq bëtam ba benn bët fi mu nekk nii lay gisee. Ñu dellu soit ci dund gu jafe gi nga xam ne étudiant bi di Mohamed Thiam mi ngi koy dund ak itamit yaayam, ginnaaw bi nga xamee ni daj na ay métit métit foofee ca jafe-jafe ya amoon ca université Cheikh Anta Diop. Ca Kër Massar nga xam ne nag am na benn mbir bu doy waar, di mbiru mërs bu nga xam ne am na fa. Waaye nag la ca doy waar mooy benn élève bu terminal ak copinam ak corom bu am 14 at, waaye tamit grande sœuram ak benn étudiant mi ngi ci biir journal bi. Ñu ñëw ci wàllu musique, For the Love, mu nekk nag Canabasse di war a dellu soit nag sur la chaîne ak ay chœurs yu nga xam ne wane na ni génération bi màgg nañu, texte yi tamit gën na ko liggéey, gën ko travailler.
Ñu jàll ci Enquête.
Enquête yéenekaay mi ngi ñëw ci Pastef, gouvernance ak justice. Mu mel ni daal loolu pëccëxoo bu metti moom moo ci am, ginnaaw bi nga xamee ni nag limogé nañu ki nga xam ne moo di Bassirou Kébé. Loolu yi nag tax na ba ay tension judduwaat ci majorité présidentielle bi, ba tax na secoué par les conflits d'autorité. Mu mel ni daal am na conflit yu tar yu ca am ak désaccord ci wàllu orientation stratégique yi. Naka noonu yi tamit diplomatie ak économie bi daal mën la ni dara leeru ci ni nga xam ne noonu lañ koy doxalee. Final CAN 2025, condamnation des 18 supporters sénégalais. Mu mel ni daal nañ ni ñu leen jàppee otage mi ngi wéy. Commentaire ak faillite diplomatique, ñu bari daal jàpp nañu ci wàllu diplomatie Sénégal rôle ba mu ca war a jouer, joué wu ko ca. Nouveau coach de fële ca OM, Habib Beye, ndax nekkul ci rek piège bu xaw a tar.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien mi ngi ñëw ci 3 mois ba un an ferme, supporter sénégalais yi moom lañ leen daan. Juge marocain bi nag daal loxo bi tàng na jër. Ñu ñëw ci leneen muy concession SENTER SNCF. Mu mel ni contrat bi daal dafa mel ni terre à terreul, ndax convention bi coûté na 119 milliards sur 3 ans à bu état wu Sénégal.
Ñu jàll ci Le Soleil, Alaaji.
Le Soleil yéenekaay mi ngi ñëw ci rek daan yu bees ak amende yi nga xamante ni moom la ñu nar a teg ñi nga xam ni dañuy seq te bokk, maanaam nu nga xam ne noonu la ñu mel, mbirum góor jigéen ak lesbienne ak lu ñu mel, ak Durcissement bu teneur criminel à teneur criminelle, donte criminalisé wuñ ko, diisal nañ ko ba mu diis. Nee nañu nag loolu peine yi dina dem diggante 5 ba 10 at. Projet de loi bi nag, bu fekkee ni adopté nañ ko, ñi nga xam ni aussi dañuy wër rek di wax ni diw góor jigéen la te amuñu te benn preuve yi tamit, loolu encadré nañ ko. Jamra ak Ànd Sàmm Jikko Yi nee nañu lu ëpp ci Sénégalais yi nee nañu décision boobu am nañ ci contentement.
Ñu xool Libération.
Affaire fillette bi nga xam ne nag dañu ko daal di rendi fële ca kawoon, ki nga xam ne nag moom moo ko def daal di nay weddi wu ca dara. La mu wax nag daw na yaram tey tamit lu métti métti. Moom Lamine Sall, 30 at la am, nee na dafa mel ni daal dafa xaw a déprimé ndax ki nga xam ni moo di Dee Sow moom dafa yor tur ak sant ex copine bi nga xam ne daf koo bàyyi. Loolu nag moo tax ba trahison boobu mu daal di ñëw suppi mer mi. Xale boobu nga xam ne mook coroom ñoo bokk, wala mook waaw mook coroom ñoo bokk sant ak tur, mu daal di ñëw ni nag nee na son propre père dafa dem sax ni accusé ko ni ko yow sa bopp éduqué woo ma éducation bi nga ma war a def. Mu mel ni nag amul liñ doon xalaat, dafa sàkku gone gi, déedéet, sàkkuwu ko, waaye li nga xam ne mooy jaaro ya xale ba takkoon ak ay yéreem, yooyu yëpp dañ ko arraché. Waaye tamit li nga xam ne moom la doon jéem a def mooy xotti ko, dindi xol bi. Loolu nag te tàqale bopp bi ak baat bi. Loolu yi tamit lu tax enquête bi jëm ci lu ñu tuddee un crime rituel, maanaam lu nga xamante ni daal dafa saraxe gone gi. Ñu ñëw ca peine de prison ferme ak amende financière ci supporters sénégalais yi. Mu mel ni daal tribunal bu Rabat mi ngi gën a prolongé lii di kidnapping bi, affaire Pape Cheikh Diallo ak ñoom seen. Mu mel ni nombre de porteurs VIH bi egg na ci 14. Démb nag ci àllarba ji, ki nga xam ne jàpp nañ ko di góor jigéen di Cheikh Ahmadou Gueye, moom semaine bi passé rek la takk soxna.
Tribune.
Tribune yéenekaay yi ñëw nañu nag ci daal artu ci wàllu koom-koom ak tableau financement export 2026 ci réew mu ne Sénégal nag du am benn crédit bu nga xam ne dina jóge ci réewu UE ak OCDE pour 2026. Li ko waral nag mooy réew mi dañ ko rétrogradé, maanaam wàcce ko ba niveau 7, muy niveau bu nga xam ne moo gën a suufee. Loolu yi nag tax na ba daal état wu Sénégal bu ñu moytuwul du ñu am benn assurance ci wàllu leb ak lu ni mel, dërëm duñ leen ko jox. Ci wàllu supporters yi, peine ferme 3, 6 mois ak 1 an. Maroc nag sacrifié na 10 supporters ak juróom-ñett yu Sénégal yi.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi ngi ñëw rek ci loolu ba tey, condamnation des 18 supporters sénégalais. Mu mel ni daal ay prison, emprisonnement ferme lañ leen dóor. Maroc nag daal di nay brandir liy trophée gannaaw coupe ba ñu nee nañ ko doññet yóbbu. Ñu jël suñu 18 doom jàpp leen, neuf détenus, ku ci nekk am nga un an, près de 400 000 francs, loolu la ñu leen alamaan.
Ñu xool Les Échos.
Les Échos yéenekaay mi ngi ñëw ci mbirum góor jigéen ñi nga xam ne mooy lëmbe réew mi. Mu mel ni daal am na benn technicien de surface ak benn hôtelier bu nga xam ne daanu nañu. F Ngom, CAB Gueye ak journaliste bi dinañ leen déférer tey ji ca parquet ci kanamu juge bi. Yeneen interprète, maanaam ñeneen ñu ñu war a jàpp, ñi ngi koy xaar, ndax jigéen ñi tamit dañ cee nar a bokk, maanaam ñi nga xam ne ay lesbiennes lañu. Ñu ñëw ci projet de résolution de mise en accusation. Mu mel ni nag kaawu Ablaye Diouf Sarr ak Moussa Bocar Thiam dañu ko daal di dàq ba ca jëmmi jamono. Lan moo ko waral? Ñu ni commission des lois bi nga xam ne moom moo waroon a réunir ni ki démb dañ ko dàq. Les membres ont attendu, ne nañ toog nañu benn genn wàllu waxtu balaa maître Ablaye Tall di leen ni daal mbir mi dàq nañ ko. Ndax loolu dellu ginnaaw la, renoncement la, wala dañu bëgg a gën a waajal mbir mi? En principe daal plénière altine bi dañ ko war a reporter. Moo génn àdduna Aïssatou Ba ca Kaffrine, femme APR yi ñi ngi dénoncé lu nga xam ne daal acte la bu odieux. Limogeage ki nga xam ne nag moom moo di Bassirou Kébé ba léegi mi ngi jur coow ci biir APR.
Las lu mu xëyee tey?
Mi ngi ñëw ci Maroc ak suñu supporters yi nga xam ne daal ñii di waa Maroc nag doxaluñu dara ci diggante xaritoo Sénégal ak Maroc, ndax lii échec la bu diplomatie sénégalaise. Dañ faa lajj. 18 Sénégalais yi, kenn ku nekk wala boog ñi ñu condamné, ñii 3 weer, ñii benn atu kaso. Sénégal nag ñi ngi wax ni nañu boycotté produit marocain yëpp. Limogeage Bassirou Kébé ca SNHLM, Pastef nag ñu ngi rebelle wu jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Diomaye. Bilal Diatta, Ngagne Demba Touré ak compagnie, ñoom nag fi mu ne ñu ngi radicalisé wu di yàq lu mel ni xëy président.
Ñu xool Vox Populi.
Vox Populi mi ngi ñëw ci final CAN perdu, bagarre ca stade bu Rabat. Maroc nag dafa mel ni dafa vengé wu ci 18 supporters sénégalais yi. Ñoom nag tëj nañ leen 3 weer, ñenn ñi benn at ferme ak ay amende ci wàllu xaalis.
Ñu jàll ci Source A.
Source A mi ngi ñëw ci affaire Pape Cheikh Diallo ak ñoom seen. Vendredi bi nag bu décisif la pour Pape Birame Bigué Ndiaye, ndax tey ji lañ ko war a yóbbu ci kanamu juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Dinañu xam ndax moom mi nga xam ne moom lañ tuddee Yos, muy copain wu Birahim Maj Ibrahima Majib Seck, moo mel ni nag moom Pape Birame Bigué Ndiaye amul doomu jàngoro bi di sida, ndax dañ koy inculper, dañ koy placer sous mandat de dépôt wala day am contrôle judiciaire, ndax jëmuñu ci information judiciaire. Loolu yëpp dinañ ci xam dara bu ca kanamee. 18 supporters gaynde yi nag condamné nañ leen ay peine. Mu mel ni daal verdict bi daal àndul ak Moubarak, maanaam jàmm. Rufisque nag fi mu nekk nii mer nañu ba fut.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien, peine yi ak amende ak 18 supporters yi nga xam ni Sénégal yi ñu arrêté woon ca final CAN 2025. Rabat nag daal dinay tranché, Dakar mi ngi grondé, maanaam Rabat dóor nañu Dakar yi tamit ñi ngi mer.
Ñuy jeexaleek Record.
Ci loolu ci la ñëwaat, mu ñëw moom Record, maître Kabou, avocat supporters yi, mu mel ni nee na xale yi daal ay bouc émissaire lañu, ndax dafa mel ni Maroc la leen naqari woon lépp ci coupe bi nga xam ni Sénégal nee na ko doñet yóbbu, dañ koo sëf supporters yi. 18 supporters yi nag, verdict bi frustration dëgg ak mer moom moo ci am. 3 yu 6 mois ak un an ferme, 75 000 ba 325 000 francs la ñu leen alamaan. Ligue conférence, ki nga xam ne moo di ISO taal na caax yi seen diggante ak Mostar. Coupe de la Ligue 1, première journée, le tenant ki nga xam ne moo di Walidane nag daanu na démb. Teungueth FC mi ngi cartonné Olympique de Marseille. Mu mel ni daal Habib Beye, fierté critique ak projet bi nga xam ne moom la teg ci kaw taabal ji. Réponse yëpp yi nga xam ne Habib Beye apporté na ko mi ngi ci biir journal bi.
Merci, mën nga des fi, Alaaji Malick. C'est ça, ñu taxaw ci actualité bi. Chérif, muy supporter sénégalais yi nga xam ne dañ leen a tegoon loxo ginnaaw finalu CAN bi démb, verdict yi wàcc na, 3 weer jàpp ba benn atu.